Dañu gis ni aussi Fambaye, kaaw Fambaye bokk na ci cas yi la marqué.
Waaw, parce que tam mooy li may wax, parce que moment yi nii dem ci Fambaye booba, ku nekk Amérique moom ma njëkk a woo, signalé ma ko, dama Fadel, gis naa benn cas bu nekk Dagana, yow lan fa xalaat daal nga dem fa pour solution am. Ma ne ko Dagana, ma ne ko baax na. Ci suba gu ma xëyaat, message yi tegaloo waat: Fadel, danoo bëgg nga ñëw Dagana parce que danoo am benn cas. May envoyé la ma ko, ñu envoyé ma ko, mu nekkaat même cas bi ma envoyé waat. Ma ñëw waxtaan ak am suñu DC bi, di ko ci gërëm moom tam muy nit koo xam ne nit ku bëgg li muy def la, parce que def naa ma: Fadel, yow bëggal rek, yow loo sentir rek ñu def ci, parce que xam naa ne loo ci dugg rek après njëriñ la lay doon. Ma ne ko danañ dem, ma ne ko nan pare pour dem Dagana. Mu ne ma Dagana? Ma ne ko si Dagana. Mu ne ma expliqué ko, ne ko nan fa dem, kii la te kii ñi ma nit ñi sonalee ci dem fa daal ba waa Amérique kenn ku ne ne ko wool Fadel, naa fa dem. Finalement sax papaam woo na ma. Ma ne ko léegi nan fa dem, daal di woo papaam, jox ko, ñu waxtaan ak moom. Ma ne ko léegi après demee dinaa ñëw Dagana. Papaam sax gëmu ko woon. Ñu xëy sol ci oto bi essence, nekk Dagana, ñoo ngi noonu. Dagana nekk foo xam ne daanaka Ndan dafay fay la.
Daa sori. Frontière la.
Waaw, di daw, yendoo daw, yendoo daw ba yendoo daw ba presque heure yi leen egg Dagana, ay presque ay 15 heures ñu dem. Maa ngi ndeysaan Fambaye, maa ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amiin waay.
Bi ma ñëwee, maa ngi ko fekk mu toog, ndeysaan, ñu sàng ko benn mbàjj nii, mais man sax xaw ma ne mooy malade bi, parce que actuellement, parce que boobu dafa rafet, macha Allah. Ba pare soo ko gisee rek yaakaar dara dal ko. Ma ñëw daal di toog nii ak sunu coono, maa ngi koy rappelé yére bi sax laa ci soloon, maa ngi koy yaa ngi ma koy rappelé yére bi laa fa demoon.
Hasard amul.
Waaw, hasard amul, lii laa ci soloon. Waaw, bi ma ñëwee ñu toog ci kaw waxtaan, ma ne la waa ana malade bi? Mu ne maa ngi nii. Ma ne ko yow yaa malade? Mu ne maa ngi nii Fadel, maa ngi nii de, pourtant dama lay suivre de. Ma ne waaw, mais man est-ce que kii sama xel kii jaroon na may déplacé di ñëw kii? Mais après bi mu muree mbàjj bi nag, ci ngay xam ne kii moom, kii mooy Fambaye. Mu muri mbàjj bi nag, waaw, mu doy waar nag, ma gis ni mu mel. Mu ne ma plus de 2 ans yoo xam ne wàccu ma fii. Waaw, su ma waree sangu, dañuy dugal xale yi ci biir néeg bi, ñu tëju, ñu genre def ma genre bërëng, ma sangu, ñu nettoyé ma affaire yooyu, ma toogaat. Du ma dem xew, du ma dem fenn, fii laa féete. Affaire ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ñu def vidéo bi, di ci gërëm préfet bu Dagana. Préfet bu Dagana yëg ni Fadel bu Dakar Buzz mi ngi fii, mu convoqué ma bureau, ma ñëw, mu waxtaan ak ñun, dalal ñu, ne ma nag Fambaye dinaa def le tout ba mu ñëw Dakar. Bu ñëw Dakar dinaa la woo, dinaa la fexe ba teg la ci condition yoo xam ne di nga mën a am accès sax pour dugg biir hôpital principal pour jël vidéo, lu très rare, parce que hôpital principal doo fi dugal caméra. Keroog accepté nan ma loolu man, parce que préfet bi moo joxe foofu ndigal ne leen Fadel bi ngi ñëw, su ñuy accepté leen ko loolu, parce que dafay jël image yooyu pour denc ko. Fambaye war a ñëw, ñu boole ko ak bus. Bus la moo ko indi ak équipe ak ñetti pick-up, ñu takk ko ni ñu ko takkee ak matelas bi, noonu la ko takkee, noonu la ko wàccee hôpital principal. Mu image yu doy waar. Ma ñëw taxaw, ñu jël ko indi ko hôpital, ma waxtaan ak moom ci saal yi, ne ko nag maa ngi dem affaire yooyu nag dem. Loolu mooy kaaw bi ma bokk na ci kaaw yi ma gën a marqué tam. Par la suite dégg nga la ci xew lépp après. Yàlla dogal, ah, détail, Yàlla dogal fii la dundam yam, mu souffrir nag ba génn àdduna. Peut-être Yàlla moo yamale dundam foofu, mais ñu dem ba am affinité boo xam ne maa ngi moom, day fay tëdd ba 1 heure du matin sax mu woo ma: Fadel, noo def affaire yooyu, mbaa yaakaar nga mu jóg sans faire? Ma ne ko non, si di nga ci jóg Fambaye. Ñuy waxtaan maa ngi moom di message ante affaire yooyu. Mu ne ma Fadel, su ma jógee de du ma ko gëmee. Ñuy waxtaan, ma ne ko non, di nga jóg, mais nag il faut nga wàññi TikTok bi, wàññi affaire yooyu, feeñ bi, parce que comme am na ci loo xam ne da nga ko war a nëbbu nit ñi, bu la dee gis rek du baax ci yow, da nga koy nëbbu tuuti. Mu dem ba am yaakaar, Yàlla ñëw ak dogalam. Bi mu gaañoo tam demaat naa ba Dagana. Si, parce que ñun buñ la jëlee nga feebar, boo wéree dañ lay jël siwaat, boo génnaa àdduna dañuy ñëw toppaat cas bi pour wan ne ki ngeen doon jàppale bëggoon ngeen mu jóg, mais Yàlla moo dogal jógul. Parce que loolu mooy liggéey bu leer. Parce que tey mooy bëgg gi may wax rek, su fekkoon nit ku tayal nga, boo ko jëlee mu gaañ sox, da nga naan Dagana daa sot, mu fa demaat. Mais non, demaat naa ba foofu, image yi duggaat na Dakar Buzz, wane ni fii leen denc Fambaye. Muy image yu doy waar yoo xam ne kër bi mu duggee daanaka dëkk bépp dañ doon jooy.
Non, kaaw Fambaye moom dafa triste.
Waaw, cas bu metti boo xam ne keroog bi muy wàcc principal, soo ko fekkee woon ñëpp dañ jàpp seen gémmiñ, parce que mosuñu gis lu mel noonu. Koo xam ne mujj parce que bi muy ñëw dañ ko Fambaye mënul jaar ci escalier yi seen kër, parce que ni mu tolloon la. Mu dem ba posé presque ay 400 kilos, dañ mujj jël ko ci balcon bi. Sapeur ci balcon bi lañ ko jël, crochet ko ak seen crochet yi, dugal ko ci pick-up yi, indi ko, parce que mun nu ko jaar escalier yi, parce que escalier yi tellement que ni ñu ko tabaxee, architecte bi xam naa ne am galo la, daa am fit, escalier yu toll nii la xaju fa.
Ñu obligé jëli ko parce que loolu moo doon jaxase su bopp bi. Fambaye suñ ko waree jëlee fii indi ko fii, nan la fan la koy jaarale? Mais heureusement am na balcon ak ñoom seeni xarale, ñu kepp ko ci lii, yëkkati ko, jaarale ko ci balcon bi, wàcce ko, door ko mën a indi Dakar. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko.
Amiin, amiin. Waaye loolu aussi, cas boobu foog ñu taxaw ci tuuti, parce que dafa amoon ñu taxawoon volontaire ni ay tradipraticien lañ, mën nañoo faj Fambaye, dinañ def lii, dinañ def laa. Am na benn moment sax ñu gis ko ñu koy diw ay mbir, ñu génne ko ci réseaux sociaux yi. Yow mi nga xamante ne yaa, on peut dire, yaa nekkoon njaatigeem, yaa tax mu ñëw hôpital principal, mu mujjee dem ci pajum tradipraticien yi, yooyu fee ñu ko doon def, yan yow yan position nga si jëloon?
Mooy reculer, parce que tam man dafa am lu ma gëm. Fambaye bu ñëwee Dakar fii, bokk naa li tax mu ñëw Dakar. Ndax bi ñëw Dakar, préfet bu Dagana man la woo, ne ma mi ngi ñëw, yabal naa ko ak équipe bu sapeur, ñu ngi koy indi. Bàyyi naa fa sa tur, bàyyi naa fa sa numéro, am nga accès pour dugg pire hôpital principal ak hôpital principal ni mu sévère. Bi mu ñëwee, fekk naa ko ci salle bi, waxtaan ak moom. Après nag la ci xew, toog naa bizarrement nii rek gis nit ñi vidéo yi ñu koy diw ay sunguf ak ay laaloog ay lu ko mel ne di théâtre quoi. Après nag ma fi yow téye ma sama bopp. Après di ci gërëm diaspora bi ñu bëri woonoon ma ci. Dama faral dimbalil Fambaye nga demaat fa def ak moom interview, ñu xam ne lii du moo koy faj.
Dëgg la.
May la non, du ma fa demaat parce que Fambaye, kenn ku ne xam ne ni ku ne ni lii moo koy faj dalay nax. Ñu leen bàyyi seen jeu théâtre yi ñuy def. Comme nag moom accepté na loolu, moo papaam, man damay retiré wu. Papa ji après dem ba xam ne dama ko ci mere, mu jigi papa su ma woowee du ma ko jël.
Waaw.
Waaw, parce que man moom noonu laa mel.
Dëgg la.
Ma ne ko non, moom jël beneen téléphone woo ma ci. Ma ne ko non, lii moo tax du ma la jël, parce que bu fekkee da ngaa bëgg a xale bi dund, ma ne ko génne li nga def ci bopp xale bi. Xale bi ay opération moo koy faj. Boo ko laajee feebar bi la dal, mi ngi tudd thrombose.
Thrombose.
Thrombose du feebar bu ay sunguf di faj. Du ay feebar bu ay reen di faj.
Ay laalo.
Ay laaloog di filmer di théâtre quoi, yooyu mën a ñàkk. Comme nag sori ngeen ci lii, man moom mosoo gis ma jël malade ñu koy diw ay sunguf. Comme lii ngeen jàpp ni moo koy faj, Yàlla na ko ci Yàlla may wér, mais man moom yéey naa ci. Toog après di ci gërëm Demba Gisee chanteur.
Ndeysaan, ku baax.
Wooy woo na ma ci ba sonn, dimbalil Fambaye dem fa. Ma ne ko Demba, pare naa ci cas bi.
Demba ku baax la.
Waaw, cas bi kenn ku ne woo ma ne ma ne leen pare naa ci cas bi. Finalement nag après dem na ba tam nga gis la ci xew, dem na ba Fambaye li doon ne ci moom du yokku.
Si.
Ba bi muy gaañu, papa jaa ngi koy wax, mi ngi naan sama xol baa ngi fatt, dinaa ñëw, di ngeen bàyyi ba ma di ngeen ma xool ba ma dee, parce que mënatu copie nekk ci condition yi mu nekk kenn foofu après baaxul. Parce que dem na ba courant bi di coupé, amul ventilo, te ku ne gis état bi mu tolloon, waxuma sax ventilo, mais ci clim la waroon a nekk. Après engagement yu bari ci nit ñi jëloon, ma gis ñu rocceeku la ca war a am, defuñu ko ca. Finalement doo comprendre, comme comprendre ma nag te pare lu muy dugg day leer. Man ma fi yow jàpp sama njàmboor, xam ne am naa yeneen cas yu bokkul ak Fambaye.
Abdoulaye Diop Khass, ñu bari joxoon nañ ko ci baaraamu tuuma.
Waaw, parce que loolu du man du ma mere Ablaye Diop Khass boobu, papay Fambaye laa mere ak Fambaye, parce que daf ci am loo xam ne sa doom sa doom la, su bëggee dugg ci yenn détails yi ne ko non, loo def lii. Mais comme boo ko ubbilee yenn bunt yi ba mu dugg, Fambaye xale la, dafay jàpp ni rek ni lii moo ko war a mën a faj. Mais yow mi kilifaam, yow yaa am benn maturité boo xam ne yaa naan lii du lii, lii la.
Mais Fadel, mbir tamit boo ko mënul, lan ngay jëlee engagement ni mën nga ko faj aussi?
Waaw, mais xam nga yow showbiz la ci nekk. Chaque jour nga gis ci internet bi loo xam ne nit engagé ci loxo ni mënu ko. Mais yow mi kilifa gi di responsable bi, xam ne bakkan du fo, yow yaay sàmm sa bakkanu doom. Ba ku ñëw bëgg a def loolu, nga ne ko non, luy du fa amee. Parce que Fambaye, ku ne gis na ne ay jinne jàpp ko, ay rab jàpp ko. Fambaye dafa feebar. Feebar na, li koy faj ay opération la. Kaaw Fambaye bi mu duggee rek, benn docteur bu nekk Amérique moom ma njëkk a woo, Malick, maa ngi koy nuyu waale au passage, ne ma Fambaye dina def minimum sept opération. Ne ma bu ñëwoon Amérique, opération bi ni njëkk a def mooy estomac bi la ni njëkk a opéré. Ba bu fexe ko bu waree lekk kilo mburu, su waree lekk kilo mburu, su lekkee daggitu mburu bu toll nii day suur.
Effectivement.
Parce que ñoom loolu la ñu jàng. Kon ñu doon nekkoon ci loolu. Kon après bu ma gisaatee ci yeneen façon, kii jël sunguf di diw, kii jël laalo di diw, ñu mel ne ñuy taajaboon, xam naa daa tax mooy période tam xarit.
Kii dina ma dafa neex.
Ma jàpp ne taajaboon di kenn kenn taajaboon muy coroxaat di ko saqat.
Non mais c'est extraordinaire.
Ma ne waaw, Man ma xam nag ni lii moom du sama yëf, parce que man li ma xam mooy feebar ci opéré la. Mais bu doon sax période taajaboon, man day taajaboon, mais comme période taajaboon amul, sama xel amul, comprendre ma. Te maa yow gisandoo nii ñëpp, ma gis ko nii, ah kon fii la toll, ma naa man maa ngi ci yeneen cas.
Dem lijjanti yeneen.
Maa ngi ci yeneen.
Bàyyi waaj, bàyyi Jóob.
Bàyyi leen ak seen cas ak seen sunguf, ndax man xaw ma malade bu war a opérer sunguf di la faj.
Mais cas bi mujjee tamit bi gën a récent muy la sortie du papa de Pawlish Mbaye. Boobu aussi yow yaa ko jëli. Yaag sama grand Medoune. Ma koy nuyuwaale au passage. Boobu yaa ko jëli aussi, mu nekk vidéo aussi bu viral. D'abord, sa première réaction par rapport ak vidéo boobu lan la, interview boobu?
Waaw, loolu loo amul seede baaxul. Maag Malick danoo dem kër Papa Boy Djiné jour Tabaski di ko jël. Fa laa yëgee ni Pawlish yóbbu na premier cadeau. Ndax man internet du ma suivre actualité, ndax maa ngi ci social. Social boo ci nekkee dafay bii sa bopp lu bari doo ko tal. Ñu ne ma dafa yóbbu premier cadeau. May leen ah, loolu de lu baax la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ci guddi gi waa kër Papa Ablaye Mbaye woo ma, parce que ñoom nee nañ li tax ñu am sama numéro.
Wala Faye?
Mbaye, Bafay Mbaye, Bafay Mbaye, xaw ma Bafay cousine am woo ma ne ma Pawlish dafa yóbbu premier cadeau. Ba ne ko dégg naa ñu koy wax de, ndax man moom internet li ma ci suivre bariwul, ndax man sama temps bariwul.
Dëgg la.
Maa ngi ci liggéey boo xam ne mënu ma ko boole sax di ne ci ay affaire. Bañ naa ko ba awma Facebook, TikTok. Gars yi wax ba mu ubbi ko sax, mais sama TikTok li ñu fay gis mooy social laay dagg di ko fa dugal. Du ma live, du ma kenn du ma invité ci live ma dugg ci, du ma dem ci yow parce que awma temps. Te damaa respecté suma bopp, respecté suma njaboot. Su ma wàccee, xam mbaa xam ne su ma wàccee 20 heures, 20 heures fay naa sama tey suma connexion. Doo gis ma nekk en ligne 23 heures. Loolu yar naa ci sama bopp ba dama naan ku ma soxla ak lu soxla bi urgent, woo ma appel normal. Léeg-léeg nit nekk kaaw Amérique wala fenn ne ma taala ci connexion, daa am lu ma la yónnee, ma ne la yónnee ma ko wala nga bàyyi ba suba, mais du ma connecté heure bi parce que sa dafa am loo xam ne liggéey bi la, dafa am loo xam ne yow sa vie la, sa njaboot ñoo ko moom. Loolu moom tënk naa ko ci ba ñi may fréquenté ñoom xam nañ ni à partir de 20 heures xanaa ma génn ci àll bi dem tournage wéet jël sama téléphone, mais quand maa ngi sama biir kër, maa ngi concentré ci sama njaboot ak sumay doom ak suma yaay. Loolu moom xamal miinal naa ko nit ñi ba xam nañ loolu ci man. Bin ma wooyee ne ma Pawlish dafa yóbbu premier cadeau, mais leen dégg naa ñu koy wax. Ñu ne ma papam da yëg ko. May la loolu nu mu mën a nekkee? Ñu ne ma lu mënul, loolu mënul ne, xaaral ma jox la papaam. Jox ma papaam. Papaam ne ma yëguma ko te maa ngi xaar ba xam dinañ ko ñaanale jabar te duma ko yëg. Ma ne ko baax na. Le lendemain, sur le lendemain bi ma juumul, loolu am ñu takk. Biñ takkee rak ñoom papa ji woowaat ma.
Ah, ñoo la woo?
Waaw, ñoom woo, ñu ngi may seetaan, ñoom woo. Parce que cousine Pawlish moom ma woo.
Passe papa.
Paas ma papa.
Effectivement.
Ne ma nag danoo bëgg a wax parce que nag li c'est trop, c'est trop. Mooy leen trop c'est trop mooy lan? Ñu ne ma ki ñaanali suma doom jabar tama ne fi. Damay yëngu ci média, damay liggéey, dafa bëgg a wax. Dakar Buzz ubbil na ay buntam, képp ku bëgg a wax loo xam ne sa njëriñu bopp la, njëriñu réew bi, dañ la koy nangul. Ma ne ko baax na, dinaa ñëw bu subaa. Bu subaa moo ma yee ci kaw lal. Waaw, ne ma di nga ñëw, ma ne ko dinaa ñëw.
Daa guuxoon li mu waroon.
Daa guux. Ma woo Medoune Diouf, nga xam ne bari na lu ñuy partagé ma ak moom. Waaw, muy suma xarit, maa ngi koy nuyu. Di nuyu soxnaam Jamil. Ma ne Medoune nan dem, papa Pawlish dafa bëgg a wax, moom woo na ma deux fois ne dafa bëgg a wax, nan dem déglu ko lan lay wax. Ñëw taal caméra yi, dégg ko micro yi, mu wax li ko naqar ci doomam. Ngeen gis réaction yi, kenn ku ne di wax, mais Fadel moom du dem fu ñu ko woowul. Suñu liggéey la bokk, accepté nañu ko. Bu ma papay police woowaatoon suba, ma demaat ci papay police suba, dégluwaat ko mu waxaat li mu bëgg a wax. Sama police woowoon suba, ma dem ci police. Su ma yaay police woowoon, ma woo ko, te yaay police woo na ma tam.
Ah, woo na la pour wax.
Woo na ma. Bi ma wooyee daf ma woo ne ma yaa fa dem ci paa bi? Ma ne ko paa bi maa fa dem, paa bee ma woo. Mu expliqué lu ci bari digganteem ak paa bi ci par téléphone. Ma ne ko man daal ni paa bi def.
Boo ko defee mu neex.
Bu fekkee bare nga pour def loolu.
Ñu ñëw.
Heure boo ko bëggee pare naa. Yaay police moo ma woo. Ma leer, mu ne ma d'accord. Kon cas boobu tam noonu lañ ci jotee. Fadel amul laaf. Yoruma GPS, xaw ma nu ñu koy waxee. GPS li ngay wër di ay nit, du awma GPS wër ay nit. Dan maa woo, te kii ma woo, su ma waatoon suba ma demaat fa. Je sais, bu ma waatoon suba ma ñëwaat fa ne ko loo bëgg a waxaat.
Waaw, ma ci profité di nuyu Ablaye Mbaye Pawlish, moom sama xarit la, di nuyu jabaram aussi. Mais dama gis après interview bi nga def ay réaction ku ci mel ni Cheikh Ahmed Cissé, dégg nga réaction bi mu ci def par rapport ak ñi nga xamante ni ñoo dem jëli, tuddul seen tur directement, Mais yéen yéen a jëli Papa Pawlish, ce qui veut dire que kon yéen lay waxal ak ñeneen ak ñeneen, jàpp ni yéen li ngeen dem jëli Papa Pawlish mu wax ngeen génne ko du woon lu war. Loolu it lan nga ci tontu?
Waaw, moom loolu sax seetaanuma ko, ndax wax naa la Gallo ne la man dara dina riir ci internet te duma ko yëg. Ndax dama am lu ma doy sëkk, mooy sama malaat yi. Su ma xëyee ci laay nekk tous les jours. Koo xam ne ba ma amee TikTok ba tey amu ci kenn ku mën a gis ni Fadel fii la defee live, te pourtant am na possibilité bi. Te bu ma defoon live dañ ko seetaan, ndax Yàlla may na même bu dee ñaar nit sax ñu ngi may bàyyi xel.
Man de dama lay topp.
Waaw, léegi nag man aw ma jot boobu xañ naa sama bopp loolu, génne ko ci sama bopp. Moom xalaatam la wax, nangul na ko Cheikh Ahmed Cissé. Gisante na ma nag moom nag tout récemment, nga ne la Màkka yaayu buuse. Man loolu Medoune Diouf sax moo ma ko wax, ndax man du ma seetaan yooyu. Medoune Diouf moo ma ko wax. Bi ma ko gisee tam nee naa ko dégg naa li nga wax. Medoune wax na ma nangam nga wax. Mu ne waa, ma ne ko ah, wax ju bon di dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Waaw, ñun moom ay góor loolu ci la ñuy doon. Ma xamal ko it ni ko papay Pawlish su ma woowaatoon suba, ma fekkiwaat ko suba. Man ci liggéey laa nekk te ragaluma fa ma jëm. Waaw, kon loolu laa ko xamal. Ki nee ni ko nit traité nag yaa xam, mais balaa ñu doon xam ne tey ci li ma nekk ragaluma ci tey, paa bi waat ma ne ma suba dama bëgg a waxaat. Ma wuy jiwaat.
Waxal lu muy waxaat.
Moo xam lu mu mën a wax rek ma wuy jiwaat ko.
Mais coow li ni mu viralee, ngeen dugal vidéo bi, même pas 24 heures ay 200 et quelques mille vues. Coow li tàmbali fii, papa Pawlish yi la wax, ñii di commencé di dal Pawlish, ñii di dal paa bi. Nag nga dundee moment yooyu aussi?
Fàtte naa ko ba ma ko dujee jëlee laa ko fàtte, maa ngi xool leneen. Man lu ma ci romb romb naa ko, li ma ci war a def def naa ko ci, jël naa ko, wax naa ko ci biir interview bi. Déggu ci fenn fu ma waxee Pawlish lu ñaaw, déggu ci fu ma waxee paa bi lu ñaaw. Déglu naa leen.
Laaj ak tontu rek nga.
Laaj ak tontu laa seq ak ñoom. Te bi may tëj wax naa Pawlish en tant que frère ma ak moom. Parce que Pawlish lu mu dee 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 xam naa ko nii, parce que bokk na naataange, ma dëkk Pikine, mu dëkk Pikine. Kon bu ko ku dëkk Bendia, ku dëkk bu dee Zeng defoon sax dama koy jëli, parce que liggéey bi toll foofu, parce que liggéey liggéey la. Papaam woo na ma ne ma dafa am lu ma bëgg a wax, wuy ji naa ko, wax na li mu bëgg a wax. Keneen ko bokk ci papaam su ma waatee ne ma dama bëgg a wax, tama xam ni li muy wax intéressé na ma, ma jëliwaat ko suba incha allah.
Foofu nga ci tollu Fadel, ñu kontaan vraiment ci dalaloon la si suñu chaîne bi di Univers Info. Nga nekk nit boo xamante ni nit ku baax nga, nit ku am taalibe nga, nit ku yaru nga, nit ku yaatu dënn nga, nit ku yaatu xol nga. Ku la jegewul loolu mënu ko xam. Ma kontaanoon vraiment toog ak yow ci plateau Cœur Ouvert. Mu nekk benn émission boo xam ne nag ñun li ñu ci gën a amal importance mooy xool des personnes de qualité wala liggéey de qualité, ñu jël ko teg ko ci kanam. Maanaam ay tur ak yooyu noonu focus de trop. Moo tax ce qui est à l'intérieur de la vidéo moom moo ñu ëppal solo de trop. Te yow plaisir laa am ak fierté toog ak yow, parce que da nga nekk nit boo xamante ni référence nga ci ñun ñi nekk ci milieu média yëpp. Donc dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet yi, ñu daal di joxante rendez-vous bu beneen yoon rek incha allah.
Di la gërëm, di rafetlu sa liggéey. Li nga wax ci man lépp mi ngi ci yow. Am nga jàmm yow, bare daj fa jàpp fu la gisee nga daj yow, mënoo maa muñ. Yow mënoo maa muñ, maa lay daj. Di gërëm fi ngeen ma fekk muy Dakar Buzz, parce que tam peccum liir su neexee ndey jaatee ca mbagg. Di gërëm PDG bi ba ci suuf, ñoom Samba, Omar, Malick, Hamza, Pape Diop, ñëpp rek ñu ngi leen di gërëm. Di gërëm tam diaspora bi, parce que tey turu Fadel yegg na foo xam ne macha allah jëmmam yeggu fa. Tey néew na dëkk booy wàcc ndax Fadel Dakar Buzz te du ñaar du loo xam naa ko. Léeg-léeg sax ma dox ba dajeeg nit mu jékki-jékki xool ma xool boo xam ne xoolu kii moom la wala du moom. Sànq rek ba ma ci mujj bi may ànd ak sama yaay hôpital, ma dugalaale ko ci hôpital. Am na hôpital dañuy sàcc, hôpital yi dañuy sàcc. Loolu maa leen ko yóbbal ne exclusif.
Ci sàcc sama xarit mere naa ko trop.
Parce que tey yóbbu naa sama yaay hôpital Abass Ndao, damay cité, gaare sama oto ci parking bi, ñu fàttee yéegal vitre arrière bi, parce que sama yaay foofu lay toog. Yéegal na ko ba sësul, ñu pincé ko, dugal fa seen loxo, sàcc suma saak bu am benn yére, am téléphone, xaalis ba bëriwul parce que ay 9000 et quelque la, ak ay quelques documents. Documents yi amalu la njariñ, ay cliché ku feebar la, ay ordonnance, da nga koy sotti rek. Demal fa nga ko sàcce woon nga sot yugaatal ma ko fa, man dinaa ko jël si. Te nga xam ne juum nga, parce que man sama tool duma ci def xaalis, yor ma soxla may def xaalis, yor ma xaalis may denc. Ma la koy dolli rek, xam naa ne dangaa dëkk bi la jàpp rek nga, mais doo sàcc sax, danga bi la jàpp nga xaw a sonn rek banque, waaye indil ma ko rek ngir Yàlla, dégg nga. Yére bi nag mën naa la ko may ak saak bi, mais document yi nga xam ne kooku feebar la, indil ma ko rek, dégg nga. Baal naa la nag 9500 yi, jëla ma may la, dégg nga. Mën nga koo jëndee cere tam xarit mbaa lu mu mën a doon rek, mais indi ma lii, dégg nga. Parfum yi tam may naa la ko, dégg nga.
Téléphone ba tam flash bi daa daggoon, mun nga koo defar, may naa la ko, jëlal, mais dimbali ba rek document yi, dégg nga, ndax ku feebar la. Maa ngi la koy dolli rek te gën a vigilant ci hôpital bi, ndax bu ndee bay sàcc hôpital yi, xaw fu nit di muccee. Waaye nag ndegem ci rob yi la ñuy sàcc, wax waa ko hôpital yi. Di ñaan Yàlla soppi la te Yàlla taxawu la, defal la jàmm. Di gërëm diaspora bi ñin may ñaanalee. Léeg-léeg moo nit woo ma ne ma am na ci koo xam ne daf ma chaque àjjuma mu dem joxe xadaratu juma sama tur, ñu may wàccel kaamil. Mi ngi bekk ba Amérique foofu, muy California, di ma wàccel ay kaamil te mosuma gis.
War ngaa wàcc nag 116 bi de.
Waaw, loolu mënta ñàkk léegi rek, incha Allah. Nan ma xaar, maa ngi ñëw, nan ma xaar, dinaa fa ñëw léegi parce que am naa fay soppe, am naa fay xarit. Di gërëm tam suma xarit Girif Sugu.
Girif.
Waaw, Girif Sugu, nit ku baax, nit ku généreux, ku yaatu xol, koo xam ne suma xarit la. Di gërëm Mouhamed Amar ak Xaadim Amar. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm. Basiru Ka, maa ngi koy nuyu. Borom Tivaouane Pël. Waaw, borom Tivaouane Pël, maa ngi lay nuyu. Lu baax lu ne sa loxo nga ci, Yàlla defal la jàmm. Di gërëm nag ki ma tàggaleeg Njaga Njaay yi, muy Jeex Sare. Moo yëkkati Ford buy jaray million may ma ko. Serement ba Yàlla sa jàmm yàgg. Di ñaan Yàlla defal la jàmm te yokk xéwal yi.
Amiin, incha Allah. Di nga am lu ne, da ngaa baax. Griff Sougou, xarifu sama grand la, DJ Yves, ñu koy nuyu wàlle aussi au passage. Mbokk internet, lii leen leen indiloon tey. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax ci topp bi ngeen ñuy topp ak ñi ngeen ñuy jàppalee. Dañ leen di ñaan rek, yéen ñi nga xamante ne abonné go leen, ngeen bës ci abonné bi.
Ñëpp abonné.
Ah, boo leen paree laal cloche notification yi, ngeen bokk ci vidéo yi njëkk am solo yi leen di dégtal. Ba pare ngeen koy partagé.
Ku fa abonné wul ñu sàcc sa oto. Sàcc moom dégg naa bu la sàcc moo ñàkk xel, ñàkk gàllaaj. Sama oto lay sàcc. Yàlla jaay àdduna ba nga xam ne Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, fi ma taxaw la taxaw def vidéo, dootoo sàccate yow bukk ci àdduna, parce que dama lay liggéey sax nga dee benn yoon.
Am na problème, waxkat la sàcc de. Maa ngi jaajëfal ñëpp, maa leen di sant, di leen gërëm. Bu fekkee am na lu jub ci wax ji, su suñu borom la. Bu fekkee dafa dëng, ñu ngi koy jégalu suñu ñatta di la ak suñu cuune. Boobu ba tey ñu ngi jàng rek. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous très bientôt, beneen numéro ak beneen invité. I'm out.
Bokk leen taal dëkk bi.